Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Ngaye. Ah, MC ngi biir Ngaye, borom wiir wiir karatéka bu mag bi, cinquième dan, ceinture noire. Grand bi, ziar naa la. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka sa tala yi? Mbaa mu ñu ngi jar cum? Ah, mon ami, mon frère Modou Lo Dagana ngi nii. Waa yow, loo laalu baaxut.
Sama xarit, sama doomu ndey.
Waa dégg lii.
Kontaan naa.
Waa Modou Lo.
Waaw.
Waaye Dagana waay.
Dëgg la waaye.
Mbaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Waaw, sant
Cum dëgg neexul. Modou Lo, entraînement nag.
Entrée ak
Entraînement où en Ah, merci gars yi, ziar naa leen.
Ak yaa ngi ci biir. Waaw, fii sama
Kii xanaa mooy apprenti bu mag bi.
Waa, kii mooy Pape.
Bi mooy bu ndaw bi.
Sama doom la.
Ah.
Kii Pape Gueye sama.
Mbaa duñu daw liggéey?
Non, du daw liggéey.
Daw liggéey baaxul de, gars yi.
Respecté nañ ko, dañ koy gérer.
Ah, daw liggéey baaxul de.
Si.
Bu leen mel ni MC, daw liggéey rek lay def.
Non, MC borom baax la moom tamit.
Mais naka mu nag?
Waaw, nice nice, sant Yàlla bu baax.
Mbaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va, alhamdulilah.
Bala muy xat, dama leen jox sama journaliste syndicalisme ngi nii.
Si.
Laa ilaha illallah, journal baa ngi nii. Bu baax baa ngi nii.
Waaw, journal bi mooy bu baax.
Gars yi, teel leen saa teel baax baax baa ngi nii.
C'est vrai.
Syndicalisme kii, bés boo ci bëggee abonné, da ngay def www.syndicalisme.net. Di nga seetaan ay revue de presse MC. Te képp ku bëgg liggéey, ah, boo fi ñëwee, boo leen contacter, di nga am liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Comme que ngaay ñoom liggéey leen gëm, ah, liggéey leen xam.
Waaw.
Tey nag dama leen ñëw seet si.
Waaw.
Waaw, dama leen ñëw seet si man MC.
Dëgg la.
Capitaine syndicalisme baa ngi nii.
Waaw, loolu dëgg la, lii dafa leer.
Kon neex na.
Du ay fo, du ay caaxaan.
Waa ah, dëgg neexul.
Ngaay nag moo ngi nii. Dang ñoo seet si. Waa, ñun tamit entraîné nan la ni la aksil ak jàmm.
Cum.
Waaw, fii mooy Ngaay, ku ko xamul dégg nga ko.
Ma ni ko supp supp na ba daayin toj sa xel naan sa yuur.
Jeex na. Daalu Ngaay moom, ku ko xamul dégg nga ko. Modou Lo Dagana tamit, ku ko xamul dégg nga ko. Xam nga moom mooy Ngaay.
Waaw.
Waaw, ku ne xam na ko. Boo nee Ngaay ñu ni Modou Lo, boo nee Ngaay ñu ni Dagana. Waaw, mooy Modou Lo, ñu gën ko xam ci Dagana. Donc nag ñun ay ndaw lan nekk, ay góor Yàlla di liggéey, gëm suñu bopp tamit.
Dëgg neexul.
Bon, nekkuñu fi, dugguñu gaal, demuñu Europe, demuñu feneen, ñoo ngi suñu réew di liggéey, di ko gérer comme ni mu waree. Dàll yaa ngi nii, am na ay carax, comprendre nga, am na ay mocassin, am na ay dàllu jigéen, am na ay dàllu xale, lépp am na fii.
Waaw. Aha. Mais Modou Lo, mais Modou Lo, mais Modou Lo, liggéey bi dañ lay laaj ba xam mu ngi dox wala doxut, wala lu ko teree dox, wala bu fekkee mu ngi dox tamit, ah, lu koy tax a dox.
Looy wër ci dàll rek mu ngi Ngaay.
Loolu lañ bëgg a xam ñun waa syndicalisme.
Waaw, liggéey bi ñoo ngi sant Yàlla nag, ñoo ngi sant Yàlla, mais bëggoon nañ mu gën a dox.
Ah.
Gën a dox bi tamit mooy loo nga xam ni lu si état bi di jàppee.
Waaw.
Mooy que tey ñu bloqueel ñu yenn dàll yi nga xam ne ñu ngi leen di dugal Sénégal. Bu ko defee Sénégal gépp di consommer local, di jël dàllu Ngaay yi di ko sol.
Aha. Dëgg la.
Bu ko defee affaire yi gën a avancé.
Aha.
Loolu rek moo nu xaw a sonal. Et puis liggéey bi, xam nga, parfois ay matériels yi day manqué fii, pour mu dugg day xaw a doon jafe-jafe.
Dëgg la.
Te ñun liggéeyuñu comme crêpe bi, dañuy bëgg crêpe di dugg, xam nga, col gi di am, surtout instant bi, parce que moment yi boo gisee boo yu bëri liggéeyuñu parce que col moo manqué.
Waaw. Ah bon?
Col dafa manqué.
Kol, mais kol waru manqué Sénégal.
Dafa manqué carrément, amul depuis avant Tabaski ba léegi col amul.
Ah.
Bari na sax ñoo nga xamante ni si seeni commande am na ñoo xam ne jotuñu seeni commande parce que col moo dem ba amatul, col bi moo dem ba jeex tàkk. Xam nga nga war a liggéey, da ngay dem ba toll ci fenn fi pour mën a finition say dàll, mais col mooy manqué, dootoo am col boo ko àggalee, da ngay mujj croiser le bras, toog di xaar col am, te xamoo kañ lay am.
Ah, mais Modou Lo, loolu garaaw na. Ah.
Donc yooyu dañuy pénaliser parfois ci yenn affaires yi, te bëggeewuñ ko noonu. Bu nu sañoon matériel bi lépp day am, xam nga, ñu koy mën a jënd di mën a liggéey, ñëpp di sol dàllu Ngaay, Sénégal yëpp di sol dàllu Ngaay, parce que loolu lañ ci bëgg. Ndax Ngaay li ñuy liggéey rafet na, dëgër na, ay xale lan te gëm nañ seen bopp. Kon bu ñëpp defoon comme Ngaay, léegi Sénégal day développé dem yoonam, comprendre nga? Parce que ñoo ngi liggéey daalu Ngaay yu rafet. Gis nga mi ngi nii, mi ngi su maa ngi nii sol ci ay dàll yu rafet. Gis nga dàllu Ngaay lii nga sol, da nga koy summi, parce que bala ngaa dem da ngay sol dàllu Ngaay.
Man li ma sol nag.
Ndax ñun fii bëgguñu kenn du fi dugg di sol leneen lu dul dàllu Ngaay. Lii du yoon, moom la ñuy bañ ci Sénégal nag.
Xëjal, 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 xëjal li yow, xëjal, xëjal mu deñ.
Sumil ko dàll yi, wàcceel dàll yi mu sumeeku.
Xëjal, xëjal na, xëjal, xëjal.
Waaw, parce que lii MC waroo koo sol de.
E bu ma toppaat. Ah, e xëjal li waayow, xëjal lii.
Ñun dañuy bañ yii. Waaw, lii lépp dañ koy bañ, marque bi sax dañ koy bañ. Xëccal ko dàll yooyu mu sol, xëccal ko dàll yii mu sol.
Bul ma toppaat. Ah, noo yii du ma ko laal.
Waaw, yaay xool bu la neex.
Man maa xool bu ma neex ma sol ko. Mais Modou Lo, mais Modou Lo, lan moo la gën a métti nag ci li xew fii ci Ngaay?
Dëgg neexul. Waa, li xew ci Ngaay, li ma ci gën a metti mooy li ma la wax rek ba léegi, mooy matériel bi manqué rek. Manquement matériel bi rek mooy li nu pénaliser.
Suñu sañoon matériel bépp day am, ñuy liggéey dàll yi di ko jox sénégalais yi, ñu koy consommer nice. Benn dàll dootul dugg, dàllu Chine dootul dugg, dàllu feneen dootul dugg, dàllu Europe dara dootul fi dugg. Lépp Ngaay di ko liggéey. Lépp lu ñuy commandé ci réew mi tamit ñu koy commandé waa Ngaay, muy dàllu armée bi, muy lépp ñu koy commandé waa Ngaay, ñu koy liggéey, ñu koy utiliser.
Mais Modou Lo, man yaakaaroon naan daal armée bi waa Ngaye koy defar ndax der la.
Waaw, dàllu armée bi waa Ngaay am na luñ ci laal, mais defaruñ ko 100%, defaruñ lépp.
Ah, lu tax loolu, Modou Lo? Xanaa marché bi yéen ki yor marché bi, marché Ngaye bi nii, marché dàll yi nii.
Waaw.
Xanaa moom demul solliciter gars yi nga xamante ne ñoo yor loolu?
Waaw, mën na faa dem, mën na faa dem. Amaana ren sax am na loo nga xamante ne si laalal nañu ko ci. Mais tey ji Ngaay dafa yaatu, Ngaay dafa rëy, jeunes yëpp ñoo ngi liggéey. Ngaay amul benn jeune boo nga xamante ne si day chômer. Fii boo jàngiwul, boo deful dara, yaa ngi ñëw nekk ci atelier bi, yaa ngi nekk si mbaar bi di liggéey, di dóor di waar, di dóor waar, di gañ sa monin, comprendre nga? Donc tey nag dañu bëgg affaire yi di gën a dugg, nga xam ne xale yi toujours dañuy gën a am luñ liggéey, mu occupé leen, ñu koy consommer, di ko sol. Sénégal gépp di sol daalu Ngaay.
Mais Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, li nga wax yëpp dëgg la, mais normalement war ngeen am association boo xamante ni tey moo couvrir Ngaay gi yëpp, nga xamante ni tey jii kuy defar dàll di nga xam looy def, wala ku ci nekk ci liggéey bi rek war ngaa mën a xam fooy teg sa tànk.
Li nga xam ne bëgg la, waaw. Waa, ay association am na fi parce que.
Ay nga wax.
Président, waaw.
Ay.
Du benn.
Du benn.
Waaw, parce que boo déggee ma ne la ay du benn.
Waaw.
Xam nga sànq kii am na keneen ku mu tudd. Am na tamit beneen président bi fi nekk.
Waaw.
Muy président artisan di Assane Kassé.
Waaw.
Moo ngi fi nekk. Bon, am na ñeneen tamit ñoo nga xamante ne si, parce que loolu fépp lay am.
Waaw.
Da ngay yor lii, am ñu la contre. Am ñu ànd ak yow, am ñu àndul ak yow.
Mais ñooñu, est-ce que taxaw nañ taxawaay bi war?
Waaw, ñoom ñoo ngi ciy dox, ñoom tamit.
Waaw.
Ñoom ñoo ngi ciy dox. Kii mi ngi yor lii, mi ngi koy gérer. Ñii tamit ñoo ngi dox pour tamit ñëpp dañuy defar rek pour bëgg mu baax. Mais lépp développement Ngaay la, développement Sénégal la. Parce que lépp su baaxee pour Sénégal la. Ndax ñun li ñuy liggéey ak li ñuy def lépp Sénégal moo tax ñu koy def.
Dëgg la.
Bëgg mu baax.
Dëgg la.
Bëgg ñuy liggéey li ñuy liggéeyee suñu réew, di ko consommer. Waaw, fabrication locale bi daal, Sénégal gépp war nañ si jàpp mu gën a dem si kanam.
Ndeysaan. Mais lenn du local. Yow Modou, local la koy toj.
Moo koy toj, moo Non, MC, yow yaa koy bomb, yow la.
Lépp fii lay xewe nag ci syndicalisme. Ah.
Way.
Cum.
Avec Modou Lo dara du sedd de.
Ak Mère Degen Diop.
Non, gis nga gars yi dañuy sol. Nee naa la dalu Ngaay lañu wax.
Xanaa neex.
Nga ni Modou Lo, ñu gën ko xam ci Dagana.
Dëggal lii.
Borom Ngaay.
Ah.
Di defar dalu Ngaay yu baax.
Cum.
Yu wér, yu dëgër.
Ma ne ko suppa suppa na ba daayin.
Non, ku jënd ci moom xam ni jënd nga daal.
Toj sa xel naan sa yuur.
Lu leer laa
Fii rek lay xewe ci syndicalisme. Ran ñuy dem. Kaa ñu dem.
Doomu ndeyu Modou Lo.
Amul leneen. Fii lépp fii lay xewee rek. Waaw, génn place su Modou Lo, war a dugg ci grand Mao Mbaye. Dëgg neexul. Ah waaw, dëgg neexul. Salaamaaleykum. A père. Waa père Mbaye waay.
Maa def waay.
Ziar naa la bu baax a baax.
Waa, très bien.
Mbaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax.
Waa, dëgg neexul, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Amiin.
Waa, mbaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Waaw, ñun de waa syndicalisme. Waaw, dañoo ñëwoon jógee ba Dakaaru Njaay, ñëw seet si leen waa Ngaay. Ah, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Mbaa nañ ci jàmm bu baax?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ah père, nag tey syndicalisme dañu ñëwoon di leen laaj daal Ngaay yi. Waaw, parce que gis na ni daal yi gars yi ngi koy importé di ko yóbbu fu nekk, ah, te liñ ko war a jëndee jëndee wuñ ko. Ah, man noonu lañ gisee loolu quoi.
Non, maanaam dama yaakaar ni lépp c'est nous dans nous. Sénégal ñoo ko bokk. Te produit bi ñuy liggéey nii, fii lañ koy liggéeyee. Kon ku fi jënd, dërëm bi génnul gaal gi, mën naa ni.
Dëgg la.
Parce que sénégalais moo koy liggéey. Kon sénégalais yi normalement war nañ ko mën a consommer.
Dëgg la.
Bu ko defee dërëm bi du génn Sénégal. Lépp fii lay doon.
Mais père, est-ce que sénégalais yi ñoo ngi consommé dàllu Ngaay yi carrément quoi, wala dàll Ngaay yi, est-ce que à l'extérieur gënuñu koo consommer que Sénégal?
Non, macha Allah, fii gars yi bon bëgg nañ produit yi Ngaay.
Waaw.
Ñoo ngi sol daali Ngaay. Ñoo ngi koy jënd. Mais dama yaakaar ba léegi nii des na.
Ah.
Parce que war nañ see mën a gën a jàpp.
Dëgg la.
Waaw, population bi war nañ see gën a mën a jàpp. Comme ça cordonnerie jëm kanam, Sénégal jëm kanam, waa Ngaay gis ci seen bopp ci lii ñuy liggéey bu baax a baax.
Mais père.
Lépp Sénégal la.
Ah, lépp Sénégal la.
Waaw.
Mais père, ñan nga gis ni ñoom ñoo ci war a mën a jàpp?
Non, évidemment waa gouvernement bi.
État war na see mën a jàpp bu baax a baax.
Waaw. Waaw.
Maanaam li nga xam ne si mooy li ñuy liggéeyee matériel bi. Tey par exemple bu ñu yombalaloon matériel bi. Te lépp nag bon mën naa ni bon si peut-être taxes yi nga xam ne si moom la ñuy teg gars yi buñ koy indi.
Ah, kon yéen dañ leen.
Non, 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 maanaam tey xam nga tey par exemple boo dee jël benn produit boo xam si da nga koy jëlee Europe mbaa nga jëlee ko si yenn dëkk yi, béréb yi, boo ko indee fii am na taxe yoo xam ne si moom la la état di teg.
Aha. Bërëb yi. Waaw.
Xëy na taxe yooyu bu ko état gënoon wàññil ki nga xam ne si tey par exemple mooy indi matériel bi, moom aussi dina mën a wàññi produit bi, waa Ngaye jot si lu yomb, liggéey si, ki koy indi gis si boppam, ñi koy jënd gis si seen bopp, ki koy sol da si mën a daal di gis boppam.
Waaw. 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 Aha. Waaw. Dëgg la. Kon daal da ci gàttal day daal di gën a yomb rek.
Day daal di gën a yomb.
Ah, day gën a yomb, gën a neex.
Ko defee gën a yomb, gën a neex, et puis liggéey bi gën a dëgër, gën a set, waa Ngaye gën see gis seen bopp.
Aha. Dëgg neexut. Waaw.
Parce que jeunesse su Ngaye ñoom ñëpp macha allah amul kuy chômer.
Ah. Dëgg la. Waaw.
Ngaye boo xoolee booy ñoom ñëpp macha allah ñoo ngi liggéey.
Père, ci gàttal bi may dugg Ngaay, sama xol dafa sedd guy.
Waaw. Waaw.
Ngaay boo fi duggee gis fi looy gis ci ville ba. Dëgg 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 ay Dakar. Lépp a ngi Ngaay.
Waaw, parce que jeunesse su Ngaye moo tàmmul toog mbaa bu yéen jeunesse su Ngaye amul yaafuus ñu.
Dëgg la.
Dañuy xëy di daan seen doole, di liggéey, tooñuñu, agressé wuñu, sàccuñu, liggéey rek lañ xam, moom rek la ñuy def.
Dëgg la. Wallahi.
Kon ku ñu jàppale si liggéey bi ba ñu gis si suñu bopp, booy dañuy gën a am performance, ñuy gën a jàppale suñuy rakk, ñuy liggéey bañ a dugg si loo xam ne si seen yoon nekku si.
Waaw. Dëgg la.
Parce que boo dee liggéey amoo temps wu def yenn yi, te loolu moom mooy suñu fort ñun.
Dëgg la.
Booy amuñu temps wu def yenn yi mbaa ñuy dugg si yeneen bagages yi, parce que ñoo ngi am, ñoo ngi liggéey, ñoo ngi am.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Booy yi ku leen jàppale rek macha allah Ngaye dina jëm kanam, parce que dañuy liggéey.
Ah ah. Kon père yow daal ci gàttal li ñuy marchandise buñ ko wàññee rek daal yi gën a baax, gën a dëgër.
Waaw, loolu am.
Ah, mais amul looy wax waa Ngaay.
Waa Ngaye dama leen di wax pour ñu gën góorgóorlu rek, fi ñu teg seen tànk foofu la, te bañ koo wàcc. Liggéey, jaamu Yàlla, nekk si li nga war a nekk. Boo ko defee réew mi jëm kanam, kenn du tooñ kenn, liggéey am, ku ne di am as tuut.
Dëgg la. Mais amoo fi lu la métti ci biir fi ngay sa bërëbu liggéeykaay, comme des fois nga jékki-jékki ñu teg la sart yoo xamante ne war ñu la koo teg, wala ñu jékki-jékki indil la loo xamante ne tey jii xamoo fu mu jugee.
Waaw, parce que des fois nii bon li ñuy jànkoonteel mooy des fois ñun par exemple kiosque yi ak béréb yi nga xam ne si moom la ñuy liggéeyee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey par exemple yenn kii yi boo nu ko dee mensualité yi boo nu ko dee fayloo day xaw a metti.
Ah.
Tey par exemple bu mairie bi xam nga xawoon wàññi mensualité yi, gars yi di si mën a gis seen bopp, di liggéey, di mën a fay mairie normalement, benn problème du am.
Waaw. Waaw. Ndax jamono dafa metti.
Ndax jamono dafa metti, jamono dafa metti, da ngay yor kër war koo gérer, bon affaire yi demeewul noonu.
Dafa metti. Wallahi. Aha. Dëgg la.
Bu si gars yi jàppee rek incha allah lépp baax, kenn du ñaxtu.
Kon man ci gàttal ñi war a jàppale ñu ni daal jàppale wuñ nit ñi. Ah.
Danoo war a jàpp nag.
Te buy ma buñ la ëppalee sax dañ lay bëgg a rey pour jël li nga moom.
Waaw, waaw.
Perdo.
Looloo tax ñëpp danoo war a góorgóorlu rek. Ki nga xam ne si moo ëpp doole, ki nga xam ne si moo gën a jege bagage bi, def si xéewal.
Waaw. Ñi am doole. Man ñi am doole ñoo ci war a def xéewal.
Waaw, noo si war a def xéewal, wàññi bagage yi.
Waaw. Waaye ñi am doole père buñ jàppee ñi amul doole ba di
Waaw, di nappaaje day metti.
day metti.
Kon xam nga na ku nekk di yërëm ki ngay tane rek, bu ko defee Sénégal jëm kanam, xéewal am.
Papa, maa lay may ci sama journal yi. Damaa bëgg. Laa ilaaha illallaah, syndicalisme moo ngi nii. Journal bi xew ci jamono mu ngi nii.
Ok, ok, ok.
Bii mooy syndicalisme. Ah, lépp loo bëgg loo ñaxtooti père, dama lay jox sama numéro nga woo ma.
Waaw, loolu du dara, loolu dina non dina am solo bu baax a baax.
Man ñu mel ni yow laay wër. Ah, bu ko defee boo nar a ñaxtu sax ma waxal la ko.
Waaw, waaw, am na solo, am na solo.
Ndax ñun lépp la ñuy génne, bàyyiwuñu lenn. Waaw waaw, suppa suppa na ma daan te sa xel naan sa yur. Père, journal bu baax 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 ngi nii.
Lépp dina baax. D'accord.
Mais loo bokk ak Modou Lo yow?
Modou Lo sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rakk bu topp si man te rëkkuma, macha allah, xale bu yaru, joxe cër, amul benn problème.
Ah ah ah. Est-ce que xam nga ni moo tee Ngaay?
Non, sama rakk la, sama xarit la.
Gars yi.
Sénégal jëm kanam.
Maa ngi yéen ba ci coin bi.
Taw feex rek.
Merci beaucoup.
Ok.
Salaamaaleykum. Cum. Salaamaaleykum, jaajëf waay. Mon ami, mon frère. Ziar naa la bu baax. Mbaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Lu bees waay? Waaw, naka ngaay?
Ngaay nii rek.
Ngaay ngi neex wala?
Non, ngaay neex na.
Ah.
Waaw, neex na.
Lu neex biir ngaay?
Ngaay lépp a neex.
Ah.
Waaw, te jàmm jàng fi tamit en plus.
Dëgg la. Dëgg la.
Looloo tax ngaay neex.
Ah, kon ngaay neex na gaay.
Lenn ni politique.
Ah.
Doxuñu si lenn ni politique.
Ah, parce que boo doxul ci leen politique, kon yéen fi mu toll nii politiser wu leen seen dàll yi ngeen di jaay sax.
Si, ñoo ngi koy politiser niveau national ak international, daal yaa ngi dem fépp.
Ah, mais non, dafa ndànk.
Politique ñun la ko waxee nii.
Waaw.
Foo naan la doxuñu si niveau politique, doxuñu si politique.
Waaw.
Mooy comme ça dañoo doxul si violence politique, foofu laa lay waxee.
Waaw.
Mais am na acte politique yoo xam ne baax na. Mais am na boo xam tey parti comme ni amee parti positif am parti négatif.
Ah.
Foofu laa lay waxee.
Mais kon, mais politique c'est politique, ah.
Waaw, politique c'est politique, mais y a une politique positive et négative.
Ah.
Oui.
Ah booy, bu ma làkk tubaab te xam ne daa xaw maa làkk.
Non, si, je sais, xam naa ne dàqu ma la kay.
Ah, man xamee naa phrase affirmative ak phrase négative.
Waaw, loolu am na waaw.
Ah. Waa dëgg neexul, mais temps yi dàll yi mbaa xam nga julli gi passé na.
Waaw.
Mais est-ce que mu ngi dox?
Waaw, daal ñoo ngi sant Yàlla rek.
Ah.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla comme d'habitude rek. Parce que
Non, dama ni est-ce que mu ngi dox par rapport ak ni mu doon doxee jamono jee?
waaw, moo ngi dox moom, parce que le fait que ñuy xëy di tijji suñu place bi di toog di xaar Yàlla, xam kon am na tey ji luñ fi xaar, kon moo ngi dox.
Waaw.
Parce que mënoo xëy ni doom da ngay jaay somme bi wala nombre bi, dañuy tijji rek toog xaar Yàlla, lu Yàlla def ñu xam ne tey ji mooy loolu.
Déedéet. Dëgg la.
Mën ngaa tijji journée doo jaay dara, mais da ngay sant Yàlla, xam ni boo xoolee si démb rek da ngay xam ni tey ji moom mënta neex.
Ah.
Moo tax mais ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, léegi yéen amu leen dara lu leen fi metti seen wàllu njaay wala seen wàllu sart bu ñu leen di teg wala leneen loo xamante ne tey jii ñoo ngi leen koy def te neexu leen?
Si, am na lu bari luñ fi metti, parce que man boo bëggee dégg, man moom ma place bi.
Waaw.
Du ma gérant bi, mais sama grand frère moo bokk ak ndey ak baay mooy gérant bi, mais man la fi wàcc.
Waaw.
Man étudiant laa.
Ah.
Mais ngaay moom boo bëggee dégg-dëgg yaa des qualités. Am na tamit ay spécialistes yu fi ne yoo xam bu ñu defaree daal tey di nga xam ñii ay spécialistes lañ, mais dañoo amul ku leen jàppale.
Ah. Ah.
Mais man moom uude yi message bu ma leen sànni mooy ñu gëm seen bopp, xam ne instant bi liggéey moo fi maye tey jii loo xam tey jii kenn, parce que am na ñu nekk réew ma tey jii li uude ngaay yi amuñu ko. Te man gis naa waa ngaay moom ku leen jàppale une fois encore de plus, ku leen jàppale ñu dem, parce que talent baa ngi fi, temps baa ngi fi, engagement baa ngi fi.
Waaw, loo gis ci nguur gi, moo ngi leen di jàppale wala jàppalu leen?
Nguur gi moom dama part gisum, ah, pour man wax dëgg Yàlla aw ma ak moom benn rapport boo xam tey jii jàppale nañ man. Xaw ma nag mu ñëw si ñeneen ñi ñu jox ko ñeneen ñi léegi laa, mais nguur mosu fee ñëw indi fi papier ñu signé ko, wala tey ji ñu ne nguur gi dana woo réunion wala léegi laa kii que ce soit. Waaw, man yooyu moom gisuñu ko moom.
Ah, naa la wax leen de gars yi, bu yóbboo xaw ma ku mën a jàppale waa Ngaay def leen ko, parce que comme que état jàppuñu ci, ñi ci mën a jàpp borom doole yi. Mais normalement war na am fii ay bonne volonté biir Ngaay ñoo xamante ne duñu xaar état.
Non, Ngaay am si, Ngaay am na bonne volonté, parce que Ngaay boo xoolee instant bi Ngaay moo téye monopole Sénégal.
Waaw.
Parce que boo nee commandant le général Cheikh Wade, Moussa Wade, Ngaay la dëkk.
Waaw. Waaw. Ah.
Cheikh Fall Semga bi Ngaay la dëkk.
Waaw.
Kon xam nga ne Ngaay instant moo téye armée bi, moo téye monopole du Sénégal.
Waaw. Wallahi.
Mais tey jii Ngaay gars yi jàppale wuñ leen. Bu leen doon jàppale tey jii mooy loolu, seen niveau war naa weesu fii. Ngaay de moins waroon nañu am sax ay machines yoo xam wala tey jii ay matériels yoo xam tey jii dañ koy liggéey, éviter seen loxo yi tuuti sax, jox repos seen loxo yi. Mais Ngaay lépp lu mën def seen loxo yi lañ koy defee. Lépp daal dañ koy defar am rafet ni ba nga teg ko nga apprécier, mais buñ la waxee fan jaar ak fan dugg ni da nga naan la lii non non. Mais daal moom wax dëgg Yàlla na leen Yàlla may jàmm rek.